Ñaar ñoo xam ne bu ñu tàqalikoo, li mu mën a yàq ci réew mi, diggante Sonko ak Macky Sall, am na fu mu yeggoon. Yeexoon nañ koo wax ku mel ni sëñ Mountakha bi mu ci jotee, dégg nga ni mu taxawee. Man démb def naa benn appel boo xam ne dama wax di ñaan di los gombaanu xalif généralu Laayeen. Li tax ma koy wax nag mooy moom dafa dëkk ci biir Ndakaaru, dëkk raw dëkk Yoof, waaye bu ma xoolee ci xalif général yi ñu Yàlla may, moom la ci ay atam gën a féete ndaw. Di ko ñaanal suñ borom dëgëral ko. Te mbir mi bu yàqoo du mbiru politique rek. Ku yaakaar ne Ousmane Sonko ak Diomaye da nga koy teg ci dimension politique rek, te fekkee woon diggante Senghor ak Lamine li fi yàqu ak li fi xew 68 wala nangam nangam, ñoom ñu toog ne ci tekk, wala ay nit mën leen koo yeggee wax leen gravité mbir mi, ne ci tekk. Bu boobaa bu ëllëgee bu dara xewee, ah, li ñuy wax mooy ëllëg histoire dina ne bi mbir mii di xew yan xalif la fa fekkoon. Moo tax sëñ Mamadou Lamine Laye Al Amin ñoo ngi koy ñaan ni ci ay nit di jóg di doxe bonne volonté yooyu.
Moom sax tudd na ku mel ni Pierre Goudiaby.
Waaw, Atepa seen nijaay la. Loolu la mën a, loolu la man. Gis nga mbir.
Malick Gakou également tudd na ko.
Ah bien sûr, parce que problème bi man dama jàpp ne ñi jóg ñëpp mën naa ne ngir réew mi tax ñu koy def avant dara. Parce que ñii fi ñëw, ñaar ñii ñëwoon pour defar réew mi moo leen boole. Ñaar ñi kóllëre moo leen boole. Ñaar ñi ngor moo leen boole. Buñ demee ba yegg si fii tey, buñ doon xool lii ki ci jóg di def, réew mi nga ko njëkk a defal, waaye président Bassirou nga ko njëkk a defal. Moom mi yor pouvoir tey, mën a dindi, mën a dàqe, mën a def lépp lépp lépp, te nga xam ne bu jëlee benn décision bu mu jël day indi jeexital.